Di leen ziara Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, doomi soxna Xadi Ngom ji. Boo jógee nu wax, boo toogee nu wax, boo génnee réew mi nu wax, boo génn réew mi nu wax. Mbir yi day fi mu toll yegg na foo xam ni li Yàlla dogal ci yow, kuy nit war nga ko nangu. Ñi ko bañ nag dootu nu féex ci àddina, te àddina dina xat ci ñoom, ndax bu ñu la gisee chaque jour ñi ngi bëgg nga am jafe-jafe, chaque jour ñi ngi bëgg nga am defet. Waaye wadduxaa wa layli iza saja maa wadda'aka rabbuka wa maa xalla wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Lii ñëway dàq te ban koy wut la gënoon a métti. Tey mbir mi tegu ci say loxo, day gën a neex ci kàttanu Borom bi te day gën a dem. Seydina Ousmane mu sell mi, sa demub siin ak gaañu liñ la yéene ak gàcce gi nu bëgg nga am ko ak jafe-jafe gi nu bëgg nga am ko, da ngaa tollowul ak ñoom ay degré, ndax sa yéene mooy Sénégal mucc, Sénégal meilleur, Sénégal amub dal, Sénégal am sécurité, Sénégalais bu ci ne yëngutu gis boppam ci réew mi, li ñu bokk ku ci ne jot ci wàllam. Waaye Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, gaañu buñ sañoon nga am gàcca, bu nu sañoon nga dee, bu nu sañoon nga rus, bu nu sañoon nga am jafe-jafe, bu nu sañoon sa projet du dem. Waaye Yàlla ci boppam moo leen laajul xalaat, ndax booy mooy borom inama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla nga gëm te moom nga wóolu. Dina la teg métti métti, dina la teg ay jafe-jafe, dina la booleeg say noon. Waaye yow xam nga ni ngay maytoo say noon mooy doxal jub, jubal, jubanti. Amuñu loolu la colaase, amuñu loolu la laale, jëm nañ laa taqalu ne waaye sottiwul. Mbokk yi, maa ngi ci Europe bi tag nii nii, ñam naa ab yoo neex seen naqaree ñam. Lu sotti jot, lu jot sotti. Yàlla mooy dogale nu mu ko neexee. Bi ma ko waree ñam, ñam naa ko. 2006 yéeg naa ci gaal yi, sottiwul. 2025 ma ñam avion ñëw ci Europe bi, dogal suñu Borom la. Yéen waa projet bi nag laay déglu te di leen laaj seen xalaat. Ma ñibbisi wala ma toog? Am naa njariñ ci projet bi ca réew ma wala awma ci njariñ? Ma toog fii ndax dina continuer jur njariñ ci projet bi wala déet? Yéen laa ciy laaj seen xalaat, ndax képp koo xam ni abonné nga ci man, sama njaboot nga, sama mbokk nga, te ñoo bokk lu ñuy doxal. Maa ngi leen ciy déglu te di leen ci laaj xalaat. Ma ñëw wala ma toog? Am naa njariñ ca projet ba ci Sénégal, waaye mën naa ko man njariñ fii ci Europe. Yéen laa ciy déglu.
Sonko bi ca Chine, maa ngi ko gis léegi ci ndaje mi seq ak président chinois ak premier ministre ba, mu sol yére Mao Zedong. Sonko ah. Et puis ce voyage est un scandale du point de vue de l'avion, le jet privé qu'il a emprunté. Bu dee dañ ko ko àll, scandale la. Bu dee daf ko loué, scandale la.
Salaam gars yi, ziar naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Mais ñi leen bëgg. Babacar Fall, dégg ngeen ko, mi ngi minimiser gis bi nga xam ni président Ousmane Sonko gis na ko président wu Chine. Mi ngi naan waa gis naa ko tey mu taxaw président wu Chine, président wu Chine recevoir ko, mu sol yére Mao. Waa daa bëgg a wax ni Ousmane Sonko day nuru nuru lu Mao quoi. Mao, ñi ko xamul, mooy ki defar Chine. Waaw, Mao moo ñëw defar Chine. Chine dafa pauvre, Mao moo ñëw defar ko. Léegi Babacar Fall fi mu bëgg a waxee, mi ngi naan gis naa ko mu sol colu Mao taxaw ak président Chine bi. Lem ci teg mooy lii c'est scandaleux. Bu fekkee dafa àbb avion bi, c'est scandaleux. Bu fekkente ni da ko loué, c'est scandaleux. Waa léegi Ousmane Sonko dina nekk premier ministre du Sénégal, di dem aéroport di dagg bii ngeen bëgg boog. Léegi jël otoom dem ba aéroport Blaise Diagne, dagg billet, voyager. Loolu ngeen bëgg mu def ko. Yéen boo ko defan sax ngeen ni xaalis bi mu dagg billet fan la ko jëlee? Waa léegi Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, voyager, ñu naan bu fekkee dañ ko abal avion bi, c'est scandaleux. Bu fekkee da ko loué, c'est scandaleux. Day dox wala day dugg car wala lan ngeen bëgg? Ñii vraiment kenn mënta mucc ci ñoom. Danoo dem ba amatul lu ñu wax. Ñoom ñi ngi doon wax ni ba mu demee ay chef de province ak ay gouverneur ñoo ko dalal. Léegi nag gis na premier ministre bi, ñu ni gis bi mu gis premier ministre bi, waaw, mi ngi solu di nuru nuru lu Mao. Non, vraiment Babacar Fall moom, man mënu ma la comprendre quoi. Kenn xamul loo bëgg yow. Waaye nag ñi nga mën a mel, ndax bu sa pexe sotti woon, Diomaye Sonko duñ accéder au pouvoir. Toog nga ci sa plateau boobu, saaga leen, chargé leen, def leen lu ne. Man li tax ma kontaan rek, ba ñu démb ya ba nëgëni ñooy continuer di bañ, mais gisaguma benn bëgg ku sonnoon ci projet bi mu jaral la nga wëlbatiku di sànni xeer. Gisaguma ko. Kenn nga ci mën a génne muy Omar Diagne. Te Omar Diagne bu demee fukk dina ñëw, donte làngoog noonu du tuut, duñ ko xeeb. Buñ sañoon du dem, waaye bu demee dina am ñu ñëw. Ñi nga xam ni ba ci grand place yi, damay seetlu ñi nga xam ni ñëpp ñoo fi nekk di raxas régime bi, voté luñ waa régime bi, buñ sañoon régime bi du fal, mooy journaliste yi ak chroniqueurs yi. Ñoom yi ñëpp, tous les moyens du monde def nañ ko pour bañ Ousmane Sonko ak Diomaye accéder au pouvoir. Ñoom Babacar Fall ñii. Kon tey nii rek lan mën a waxe quoi. Bu waxee nii du nu metti.
Premier ministre ba muy dem.
Xaaral ma naan sama taay sax man yëngal kulu naay.
Premier ministre ba muy dem, dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine. Loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal.
Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee, moom premier ministre moom moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul ci suñu image ñun. Bon, ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bañati ko dal.
Mais est-ce que
Gars yi, maanaam demu président Ousmane Sonko bi vraiment kulunaa yi bàyyi ba Ousmane Sonko gaaw dëpp ñibbi si quoi, parce que kulunaa yi dañ ciy dee. En même temps seen ñàkk xam-xam fii nga koy xamee, parce que kii di wax ab professeur la, professeur Tunkara, xam ngeen ko, am paate ba lay jàngalee, da daan jàngalee, xaw ma ba léegi ma ngi fay jàngaleem déet. En même temps ministre conseil la woon jamono Macky Sall. Mais ñoom voyage d'état ak voyage économique sax dañ koy jaawale. Ousmane Sonko dafa dem pour wuti ay bailleurs de fonds, dem signé ji wuti ay homme d'affaires ak ay bailleurs de fonds yu ñu àndal liggéey Sénégal. Mais ñoom ñëpp dañ doon wax naan ñu ngi nii ay chef de province a koy dalal ak ay gouverneur, mais tey président Chine dalal na ko. Kon xanaa dégg ngeen, kon xanaa dégg ngeen. Mais waxuma la dara, mais même bu dul dara sax, convention de protocole d'accord yi nga xam yu am solo yi fa président Ousmane Sonko signé, yooyu képp kuy sénégalais rek dañ cee war a kontaan quoi. Néew dil technologie, néew dil technologie ak waa Huawei rek, maanaam convention yi ñu signé rek, macha Allah. Parce que xool leen, xool leen waa Huawei, Huawei chinois yi ñoo koy defar, te lu ngeen mën a wax xam ni Huawei léegi marché mondial bi am na ci doole. Léegi ñu bëgg a likkatu ak néew dil technologie, am liggéey yuñ liggéey, loolu avancement sénégalais la. Nga ñëw ci agricole bi, wax yu am solo, maanaam nga ñëw ci agricole bi yu am solo yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy mébét ci wàllu agricole ak Chine. Nga ñëw ci vision ak vision 2050, ba ci vision 2050 bi, yooyu yëpp maanaam mi ngi signé ay convention yu ama am solo. Mais da ngay dégg kulunaay ku mel ni Madiambal Diagne génn, waa Sen TV génn, doom seen doom yu ndaw yi, boo ma nee doom yu ndaw yi mooy genre ñoom Ameth Ndoye yi génn. Da ngay dem ba finalement da nga naan lii lan mooy problème bi? Waaw, parce que yow secteur yu am solo yi nga xam ne Ousmane Sonko signé na ko foofu, man jàpp naa ne képp kuy ab sénégalais rek dañ cee war a kontaan, xam ne lii bu Yàlla defee mu réussir, ndamu Sénégal yépp lay doon. Bu maanaam nag bu Ousmane Sonko ñëw am fi 2 fan 3 fan ngeen ni wala ana la mu wuti woon, yéen a gën a xam ne affaire yi du doxe noonu. Affaire ay convention la, daa am fu mu war a jaar. Waxuma la dara, mais Alibaba rek ku nekk xam na dooleem, ku nekk xam na dooleem. Waaw, tey nag président Chine dalal na Ousmane Sonko, premier ministre bi dalal na ko. Kon xanaa dootu leen wax ni ay chef de province ak ay gouverneur ñoo ko dalal. Madiambal moom dafa mauvaise foi, mais xam na, Madiambal xam na. Ku mel ni Ameth Ndoye mën naa koo baal, xamul li xew quoi. Moom waa Sen TV xamuñu li xew, ña fa nekk ay kadeer ak consort googu, waa Grande Gueule xamuñu li xew. Mais Madiambal moom ruubee ko neex, mais xam na quoi. Professeur bii doon wax xam na, ruubee ko neex, mais xam na. Tunkara, mais Tunkara, yow Sénégal yi dañoo génn ci yow, ndax yow 2017 ba ngay départ da nga indi woon ay idée wax ni politiciens yi ñoo yàq réew mi. 2017 jàll, amoo parrainage, amoo am nga dem élection, amoo député, nga daw tafu ji ca Ousmane, nga daw tafu ji ca Macky Sall, ci politiciens yu mag ya. Mais yow sa démb fi la nu fekk, yow xam nañ la bu baax. Waaw, mënoonoo jaaxal.
Maaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Kulunaay, yéen ñi ni woon Ousmane Sonko demem bi mu dem amul njëriñ Chine, maanaam ci forum la dem, du gis président bi, du gis gars yi. Ñi mu dem mooy ñi gën a ñàkk fayda Chine, ñoo xamante ni maanaam ay kii lañu. Léegi nag jëndaan leen Seydina Ousmane di defe naa ne tey ci àjjuma ji président Chine dalal na ko ak yu ñoñom. Waaw, kulunaay gën leen yéen xëy saa yoon xëy di baxal ndox di naan ndax seen xol yi di jeex. Barki Serigne Bamba. Yéen doon Ousmane Sonko ay tappale, dem naa sax ba dégg ñoom ñoo xam ñu ni ari maanaam avion bi ñu ko jox, bu fekkee dañ ko abal kiiwul, bu fekkee da ko luyee, mooy loolu, mooy jet privé bi. Damay bëgg ngeen xam ne Ousmane Sonko doo leen ko mës a bëgg te doo leen ko bëgg ba faaw. Ñun nag dañuy xëy xol yi di gën a féex, ñu koy gën di bëgg, di ko gën di sopp, di gën a am amour ci moom.
Sama gars yi, leen naqari barke Serigne Bamba, da ngeen xëy di misère, di misère ba jeex tàkk. Journaliste boobu mel ni maqatu suuf moom, journaliste boobu nekk rajo bi may bañ a tudd, benn maqatu suuf nga xam ne mooy def kiiwu fajar bi, gisoo ko léegi comme maqatu suuf, ndax xol bu bon comme maqatu suuf. Seydina Ousmane sax ba yéen da ngeen war a noppalu ji, ndax ba ngeen dalee wax ci moom ba léegi, barki Serigne Bamba, bu fekkoon am ngeen dara ci Yàlla, di ngeen xam ni yéen doole amoo leen dara ci Yàlla yéen. Ndax ba ngeen dalee wax ci moom ba léegi, ay kotom day gën a yëkkati ko, ay privilège am di gën a jóg, yéen ngeen di gën a dellu ginnaaw. Ku leen gis leen yéen a sarax. Barki Seexul Xadim, yërëm leen seen bopp, yërëm seen i mbokk, am seen njaboot bala ngeen teel a dee, seen njaboot yi du sonn. Ousmane Sonko mi ngi xàppi de, mi ngi dund de, mi ngi dox ci olalaam de. Ndax ku gis lii, ah, ñu ne woon Ousmane Sonko président Chine du ko dalal, daa nekk seen di lambar lambar yi ci ay caaxaan la ne. Waay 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 waay, Allahu akbar.
Aram Ndaw.
Palais des grands peuples bu Chine doon xaar premier ministre Ousmane Sonko tey ci àjjuma ji. Mu njëkk a giseek naataangoom premier ministre Li Qiang, mu dalal ko moom ak délégation bi mu àndal, laata nag muy jàll ci président de la République bu Chine Xi Jinping, moom it dalal ko dalal bu am solo, laata rek ñu yaatal audience bi ak délégation bi ko topp.
Di gërëm bu baax président Xi Jinping, ndax li muy defal du lu tuuti, ndax ñoom ñëpp xam nañu tolluwaayam ci àdduna, dayoom ci àdduna. Man premier ministre Sénégal kese la, du ma naataangoom bokk, waaye bi mu yéegee ni dañuy ñëw la ñu dugal ci agenda am pour mun a toog waxtaan ak ñun. Waxtaan bi it defe naa leer na ministre yëpp fekke nañ ko. Am na loo xam ne lu ñu weet la tuuti waxtaan ko mag moom, waaye liñ ci njëkk a jàpp mooy cofeel gi mu am ci Sénégal. Wax na lu rafet ak lu bari ci Sénégal, dem ba ne Sénégal mooy biddéewu Afrique. Loolu di lu rëy. Wax ñu at yéeneem ci taxaw ci wetu Sénégal, ci nu ñuy liggéeyee ensemble ak nu ñuy collaborer, nu ñuy jàppalante. Ñun waxuñu ñu jàppale ñu, dañu ne jàppalante, partenariat gagnant-gagnant. Ñëwuñu fii pour yelwaan ak tàllal suñu loxo, dañoo ñëw fii pour inviter les Chinois à venir investir au Sénégal, parce que am nañ capacité bi, à venir transférer la technologie, mooy xam-xam bi ñu seddoo ko ak ñun, waaye andi seeni capitaux, parce que loolu xaw nañoo manqué te ñoom am nañ ko ba mat sëkk.
Laata président Xi Jinping, premier ministre Ousmane Sonko ak ñaari délégation yi nag di tëju waxtaan, président de la République bu Chine jot na weccante ay kàddu yu rafet ak ganam gi. Moom it premier ministre Ousmane Sonko jël kàddu jottali ko nuyoo président Bassirou Diomaye Faye, rafetlu lëkkaloo ñaari réew yi. Caméra yi nag soog a génn, may leen ñu àggali.
Ci waxtaan bi nag, lañ ci gën a jàpp mooy ñoom yenn ci yenn points yi sax dem nañu ba dépassé ñun li ñu andi woon ak li ñu doon proposé, te dafa mel ni ñoom ñoo ñu gën a yàkkamti ci liggéey ak ñun. Ñëw bi amoon na solo ci loolu, ndax permettre nañu leeral lu bari. Li ko président Xi Jinping waxee bi ñuy tëj waxtaan bi, nee na bu ñu génnee ci waxtaan bi, ñoom may na leen ñu gën a comprendre Afrique, gën a comprendre Sénégal, te loolu dina jëriñ ci fi ñu jëm. Kon am nañu satisfaction totale. Visite bi am nañ ci lu kawe suñu njort, te bu soobee Yàlla ci li ñu dëgmal dinañu gis njëriñ gi pour suñu réew, ndax am na yoo xam ne du ñu mën a détailler fii, surtout sur le détail des propositions yi ñu teg ci table bi ak yi nga xam ne Chinois yi teg nañ ko ci kaw table bi ak accords yi ñu signé, mémorandum yi ñu jot a signé.
Muy janoom ak président Xi Jinping wala naataangoom Li Qiang, premier ministre Ousmane Sonko dalal nañ ko fii tey ci palais bu Chine, dalal bu mucc ayib niñ ko baaxoo di defal kilifay àdduna.
Le premier ministre Ousmane Sonko rencontré nag président bu République populaire bu Chine Xi Jinping ca palais ba. Ginnaaw nag ba mu ci génnee, Ousmane Sonko nee na nag rafetlu na bu baax travaux yu ñu jot a amal, waaye coopération yi nga xamante ni dina am ci diggante ñaari réew yi. Te nee na semaine yi ñu jëm, sénégalais yi dinañ jot lépp li nga xamante ni xibaaru na ci. Mu nekk nag coopération boo xamante ni ku ci nekk di nga ci gis sa bopp, ndax respect mutuel bi nga xamante ni am na ci. Loolu nag tukkee nag ci benn ay bés, ci une semaine bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko jot na koo def ca République bu Chine, daal di fay rencontrer ay autorités yoo xamante ni bëri nañ fa. Loolu yépp jëm nag ci coopération bu ñu bëgg a jëmal diggante ñaari dëkk yi. Kon loi de finance rectificatif mu di LFR 2025 adopté ci bi ñu adopté ci Assemblée nationale, ajusté na budget initial kon bu Sénégal ngir nag ñu tontu ci défi économique yi nga xamante ni am nañu ko. Waaye tamit ci li jëm ci politique actuelle bu njiitu réew mi, bokk na ci mesure phare yu ñu jël, moom moo di fexe nag ba jaaree fa raxas bépp bor boo xamante ni, wala boog fay bépp bor boo xamante ni am nañ ko ak entreprise privée yi. Waaye tamit bokk na ci liñ ca daal di estimer ci koppar, moom moo di 500 milliards ak yu topp yoo xamante ni dinañ ko def ci fay bor yu ni mel. Loolee nag li ko muy fësal, mu nekk pilier central bi nguur gi am ngir relancer waat économie nationale bi. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci ministre des Finances et du Budget Cheikh Diba. APR nee nañu ñoom mënuñoo comprendre 14 mois képp la fi nguur gi am, ñu daal di lépp lu toll ci 10 000 milliards. Te nee nañu nag koppar yooyu askan wi santiru ci benn boppam, gis ñu fenn fuñ ko dugal foo xamante ni wane nañu investissement la. Nee nañu ay leeral lañu bëgg, ndax bu ñu daal di xoolee ci li nga xamante ni kon lépp nañu ko, mu mel ni koppar yooyu dañ ko jëfandikoo rek ci gundaandaat. Secrétariat national exécutif bu APR ci waxtaan woowu kon ñu ne ñoom sax boo xoolee diggante 2019 ak 2000 kon 24 bi ñu fi nekk, ñoom li ñu am ci bor 10 000 milliards yu toftal 115 képp lañ ci daal di amoon. Boo ko comparé ak ñi def fi 14 mois daal di contracté lu toll ci 10 milliards ak yu toftal 200 yoo xamante ni nee nañu nañ ci indi ay leeral yoo xamante ni nag dina mën a gindi askan wi. Député yi bu ñu noppee ci plénière bi ñuy amal, dinañ am règlement intérieur bu bees ni ki ni ñu ko sàkkoo woon. Loolu nag nar a fekk ci réforme yi nga xamante ni El Malick Ndiaye tàmbali na ko indi ca biir Assemblée nationale, mu nekk assemblée bu bees ak règlement yoo xamante ni gis nañu tey jii ba député yi ñenn ñi jël parole, rafetlu nañ dafa jot a am. Waaye la ñu bëgg moom moo di absentéiste yi également ñu xam fi ñuy féeteeg ñoom, ndax am nañu ndiruñu dañoo démissionné ginnaaw ba ñu leen falee ba léegi dëggatuñu seen tànk ci biir Assemblée nationale boobu. Jaa ngeen jëf.
Gaay, damay soog a yeew. Madiambal, Tunkara, ay waay, looy wax waa koñ ba? Madiambal ak Tunkara duul nunu duul ba kenn xamul luy nuru. Ndax ku tedd gi daal, tedd gi daal, yow yaa neex àndal. Ñun suñ gàcce gi yow doon rusloo mukk. Ku tedd gi daal daa bàyyi li tubaab bi naan le meilleur pour la fin, moom la def. Moom daa bàyyi ba fin bi mu indi ni le meilleur, mooy bi mu dajeeg homme politique, dajeeg gouverneur bi, ah, dajeeg homme d'affaires yi, ñëpp ñëpp, ba kenn ku ne wax li ngay wax nag. Léegi nag daj dëpp ngay des mooy lan? Mooy le président. Léegi bu dajeeg le président rek, chinois yëpp dañuy am confiance ni kii kat ku jërë wóolu. Li bi politique xajul seeni bopp. Leen naan alxuraan xajul si bopp muus, waaye jëfi Ousmane Sonko xajul si bopp muus. Ku tedd gi daal yaa neex àndal gaay yi, ku tedd gi ñu jëlee lam fa jëlee lépp.
Parfois maanaam da ngay toog Sénégal nga jàngat débat yi ni mu suufee, nga triste si réew mi, si ñenn ñi nga xam ne maanaam ñoom la ñuy wooye ay kuluna. Kuluna yi nag dañoo yaatu, bari na ay journaliste kuluna, ay léppi kuluna am na Sénégal. Kuluna mooy ki nga xam ne dafa bañ réewam. Te ñi ma dégg nii ñuy wax, rawatina maanaam tey jii ñi nga xam ne moom dañoo bañ Ousmane Sonko ba dañoo jaaree sax bañ Sénégal. Ndax lan? Ñoom bu ñu sañoon Ousmane Sonko du jëlee benn maanaam xeer dugal ko Sénégal ngir réussite Sénégal, ndax bu boobaa dañuy tudd Ousmane Sonko wala ñu tudd président Bassirou Diomaye Faye. Ñii ñoo bañ Sénégal, bañ nit ba jaaree fa bañaale Sénégal. Discours bii muy de, visite bii muy dem defi Siin, da ngay dégg maam ay débat yu suufe, Ay yére bi mu sol, photo bi dégg naa benn waaye nee na photo yi ay montage la. Comprendre nga? Gisu fa kenn. Madiambal Diagne nga xam ne moom dafa kàcc kàcc ba ñuul, moom lépp lu mu wax du dëgg. Nee na maanaam Ousmane Sonko yàq xaalis la fay defi. Maanaam une semaine nga nekk fa gisoo kenn, autorité yi sax gisoo leen, ay gouverneur la fa gis ak te visite bi kat jeexut. Xëy maanaam ñu génnal ko ay photo yu ko président bi invité woon. Moom xam naa war naa am ay gàcce. Madiambal Diagne man ay waay ay maanaam doomam laa xamul maanaam ñoom fan lañ nekk, ban planète lañ nekk, ndax ñoom dinañ fier seen papa. Seen papa taxaw di kàcc, di wax loo xam ne dara ci dëgg. Ay Tunkara, Tunkara nga xam ne moom léegi kenn xàmmeetu ko, te nee na professeur la, taxaw di kàcc, nit ñi di leen vaar. Ñii xanaa amuñu ay doom? Bañ nit jar na lii ngeen jaare fa bañ Sénégal ba nga xam ne yéen bu bugg leen sax kii réussir. Bu génnee rek, bu doxee ngeen ne kii ni mu waa doxee waru koo doxee. Tunkara moom dafa ridicule, Tunkara dafa ridicule ba tekkeetu dara Sénégal. Ñii ñoo bañ Sénégal, waaye bu di ngeen dee de, ndax jëmm ji dina réussir. Sénégalais yi dinañ ànd ak moom liggéey réew mi, ngeen am gàcce. Réussir bi ñuy réussir dina leen fekk ba ci seeni biir kër, ba ci seeni buntu kër. Xam naa buggu leen ko, mais di ngeen ci teg seen bët. Buggu leen ko parce que da ngeen a bañ Ousmane Sonko.
Waa APR, kay leen ñu waxtaan. Man ci yéen laa gisee yéen ñi ñoo xam ne yéen amul leen xel, parce que nit ki boo ko toppee bu depuis 2021 wala 2000 nangam sangam ba léegi, ngeen ngi topp ci darab Ousmane Sonko bii di ngawti ngawti. Yàlla mayu leen ci ndam. Topp ngeen ko, yor état bi, ngeen jël seen doole yépp baraake ko ci benn jëmm. Teewut Yàlla def li mu def. Mais da ngeen di jéem a changer méthode, xool beneen stratégie bu ngeen teg pour mën a jaamarloo ak moom. Mais yéen ci benn méthode bi ci ngeen nekk depuis 2021 ba léegi, kuñ ci invité émission, mënoo wax ci émission bi ba mu jeex te tuddoo Ousmane Sonko. Mais nit ki boo ko toppee, topp nga topp ko ci benn côté bi, mënoo ko faa jot, mais xoolal beneen côté. Mais yéen, est-ce que xel ngeen? Yéen mënuti leen a wax a wax a wax a wax ba ñëwaat ci réew, ba ñëwaat ci bopp réewum Sénégal. Réew mi dootu leen fi jiite ci kàttanu Yàlla, dootu leen fi jiite.
Premier ministre ba muy dem, dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine. Loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal. Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee, moom premier ministre moom moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul ci suñu image.
Salaam. Yenn ci kulunaa yi nag nee nañ ñoom kolmao bi pro sol moo leen metti quoi. Pourtant pro yàgg naa sol kolmao de, waaw, daf ko defee woon Chine rek. Mais lii rek ngeen jàpp ci visite bi encore tey. Yàlla baax na.